Ñu identifier la pour ëllëgi ci biir loo mënti def, ñu xam ne diw a def lii, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais Kaylor dafa ne way jaaykatu pousse-pousse bi la ñuy jàpp ak yamba wala ñu jàpp ak kii. Mais exactement, tey ñaata jaaykatu pousse-pousse café ñoo nekk Pikine, Thiaroye, Yëmbal, Wakaam, Kaolack, ainsi de suite? Si 1000 jaaykatu pousse-pousse, ñu jàpp si ñetti nit wala ñaari nit. Mais foo dem am na ñu baax, am na ñu bon. Loolu warul mën a teg nga ne Pël Fuuta dañoo bon. Si sama jàngat bu gàtt, ma dégg Kaylor mu ne tamit mosoo gis Pël Fuuta embauché benn Sénégalais. Mais xanaa Sénégalais bu bëggul dara. Mais Amérique gee nga nekk, ñaata nit ñoo fa nekk ubbi seeni salon de coiffure? Ay Sénégalais rek a fay liggéey. Kan moo mës a gis si salon de coiffure yi nekk Amérique benn Américain ñëw di liggéey foofu? France gii ñu nekk, Château Rouge gii, ay Sénégalais fa nekk, yore seeni restaurant, yor seeni salon de coiffure, yor seeni business. Ban tubaab lañ fa jox liggéey? C'est pas ça qui compte. Ce qui compte mooy est-ce que ñu ngi fay impôt, est-ce que ñu ngi fay patente? Te Pël Fuuta yi nekk Sénégal, commune boo mënti dem, Pël Fuuta am fa boutique. Chaque année impôt day ñëw dugg ci boutique Pël Fuuta ba. Diallo, ñu ne ko ah, mu ne impôt moo ñëw, dañuy ànd ak seen agent policier yi. Diallo day fay impôt. Jaaykatu këriñ bu nekk si koñ day fay impôt, day fay patente. Pousse-pousse bii ngay xeeb, mairie da ko fay fekk ne ko booy juuti 300 francs. Xaalis yooyu yëpp tey mooy dem trésor public. Si loolu la ñuy fay sunu magistrat yeeg sunu président yeeg sunu leneen. Kon loolu moom laa la bëgg wax ni Pël Fuuta yi ñu ngi def seen participation si biir Sénégal. Nañ ko wax te dee. Man ñan laa jàpp ne defuñ seen participation si biir Sénégal? Moo tax sànq ma wax la ko, ma ne ñi nga xamante ni dañoo ñëw di yelawaan, yelawaan kat ba du fay impôt, du fay patente, du fay juuti, ba pare day tilimal gox bi. Fu mu toog fa lay sangu, fa lay dem ginnaaw kër, fa lay saw, yére bu mu am mu xotti fa lay sànni, bu lekkee sandis mu sànni. Loolu bu ñuy xeex, loolu la ñu war a xeex. Mais waruñu toog ñu singali naan way Guinée yi, Guinée yi, Guinée yi. Dama ne Guinée bu jógee biir Guinée, bu ñëwee biir Sénégal, liggéey moo ko fa andi. Bu nekkul si jàllo këriñ ba, mu ngi si jaay mandarine ba. Bu nekkul si mandarine ba, mu ngi si jaay café ba. Bu nekkul si jaay café ba, mu ngi teg taabalam di jaay caaf. Te jaaykatu caaf bi bu toogee, agent mairie bu ko fa fekkee day fay juuti 30. Donc encore une fois, nanu xool ñii di liggéey, ñu jàppale leen seen liggéey. Sénégal ñan la ñu soxlawul kuy ñëw di yàq Sénégal. Il faut tamit ñuy waxante dëgg. Loolu laa bëggoon a dolli, parce que kay loolu dama yaakaar ni dafa réussi combat, parce que dama ko laaj, ma ne ko lan ngeen di xeex, moo wax ma loolu. Mais ñaari moo wax ni yëpp encore dégg naa mu ne banditisme bi, Guinéen yi ñoo si gën a bëri. Mais fu ñu jàppee cinq Guinéens ci biir Sénégal, jàpp nañ fa 50 Sénégalais. Kon kay Sénégalais ñoo bëgg yàq seen Sénégal. Ñaata yoon la ñu ne rey nañu nit Caaroy wala Yëmbal wala Tëngéej? Ku sant Njaay la, ku sant Diouf, ku sant Bodian, ku sant Jeeju, ay Sénégalais d'origine. Donc bu la nit fekkee sa biir réew nga yàq sa réew, dalay jàppale pour nga yàq sa réew. Bu doon dañoo gis ne que ñii di rey nit ñi biir Sénégal, kuñ ci jàpp Jàllo lay sant, ñu ne Guinéen la, ñu ne ah, Guinéen nag nañ jóg si ñoom, parce que dugg nañu suñu biir frontière di rey suñu ay nit. Lii moom na dakk. Mais ñaata yoon ngeen dégg Ngor rey nañu nit? Ñoom Aziz Dabala, gis ngeen ñi leen rey ba ñu yóbbu leen ñoom ñëpp 100 mètres. Ñan lañu? Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, c'est des Sénégalais. Kon encore une fois, li ngeen xeex, ànd naa si carte de séjour pour tout le monde. Mais bu ñu singali rek benn xeet ne Guinéen yi carte de séjour, Guinéen yi, Guinéen yi sonal leen. Encore une fois, Guinéen yi, man de dama leen di seedeel, liggéey laa leen xamee. Te Guinéen boo xamante ni mu ngi liggéey tey, bu ñu doxuloon ci économie Sénégal, économie Sénégal mën naa ne day wadd. Parce que tey Sénégalais boo ne kaay jaay këriñ, mu ne la du ma jaay këriñ. Sénégalais boo ne kaay jaay mandarine, mu ne la du ma jaay mandarine. Sénégalais boo ne kaay jël boutique di jaay
Kali, yaa ngi may tooñ, yaa ngi may tooñ. Foofu maa ko moom, yaa ngi may tooñ. May ma.
Yaa ngi dégg? Waaw, maa ngi ñëw.
May ma, bul dugg sama débat.
Waaw.
Ah, yaa ngi yàq sama débat nag. May ma tëjee si gémmiñ gi.
Waaw, kon léegi nañ may Eva rek, sëñ Pape nga siif. Eva, benn une minute lay wax, sëñ Pape, Eva.
May ma. May ma, may ma, Eva, may ma, damay dem jim ba entraînement.
Waaw, kon bisimilah.
Tamit sëñ Pape, xam nga Kali, man li ma jàpp ni mooy problème bi, gis nga, carte de séjour dafa nekk lu nga xamante ne dafa war obligatoire, parce que Sénégalais yi dem fépp dañu am carte de séjour. Le problème sénégalais bi la si jëm boppam, parce que suñu toogee di xoole ba nanguwuñu jaay, nanguwuñu liggéey, nanguwuñu def dara. Koorooma mi ngi ñaan 2500, mi ngi ñaan 3000, te pourtant du ma stigmatiser, du ma wax guinéen, du ma wax pël Fuuta, du ma wax dara. Xeet yi nga xamante ne dañu ñëw dolleeku Sénégal, ñëw di fi liggéey. Soo demee zone de captage, ay titre foncier lañ fa am. Soo demee Maris, ay titre foncier lañ fa jënd, te pourtant Sénégalais dañ leen xeeb, jàppe leen ay baadool ak ay walaakaane, te ñoom ñoo leen gën a tekki ci dëkk bi, parce que dañu nangu lu nga xamante ni Sénégalais yi nanguwuñ ko. Il est temps que Sénégalais yi xippi seen bët, Jóg dem liggéey, bañ a xalaat, bañ a xeeb benn métier. Fruit bii ñuy jaay, ñoom ñoo ko fi wàcce si dëkk bi. Sénégalais yi doo leen fa gis, ñoo koy wàcce, ñoom ñooy defaraat seen table si mbedd mi, te duñu ut place di ko fay. Seen table la ñuy teg, peut-être dinañ fay ay 500 par jour, 300 par jour, mais nangu nañ liggéey bu nga xamante ni sénégalais nanguwu ko. Lan moo tax sénégalais yi duñu xippi seen bët, jóg dem liggéey, def comme ñoom? Man damay jaay bagage alimentaire, ñoom ñoo koy jënd. Te gis nga suñ koy jënd, amuñu fi compte bancaire, cash lañ lay fay. Mallette la ñuy ubbi, génn xaalis mbaq ka jox la ko. Duñ la defal chèque, duñ la defal virement, amul Wave, amul transfert Orange Money, cash la ñuy fay. Mais na sénégalais yi jóg dem liggéey. Sëñ Pape, maa ngi jéggalu, loolu kese moo nekkoon sama participation.
Léegi balaa sëñ Pape di xëcc, jërëjëf sëñ Pape, seconde bi.
Eva sama Xarit bu rafet ba Eva la, yow xale bu rafet ba Eva.
Sëñ Pape. Sëñ Pape, maa la ko ñaan si guddi àjjuma bi, 2 secondes s'il vous plaît, 2 secondes, maa la ko ñaan te may nga ma ko. Dama ni fu Eva gisee daanale tey, corniche bu Dakar, en face université Cheikh Anta Diop, ñan ñoo fay jaay koko? Guinée yi. Lan la ñuy jaay koko? Benn koko 1000 francs. Sénégalais mooy jóge fale ànd ak gelam tee chéri Diallo jox ñu ñaari koko Diallo.
Barke Sëriñ Touba, te duñ ko nangu jaay.
Non, xaaral Xaaral tuuti, may ma ma daanal sëñ Pape
Nanguwuñ ko jaay te pourtant corniche bi yëpp sénégalais mën nañ ci liggéey.
Xaaral, may Ma may ma, man fi may wokku day xasan. Sénégalais yi ñoo complexe. Kan moo dox ci biir Sénégal gis sénégalais buy jaay koko? Bëggunu. Guinéen bi xam ne sénégalais bi wérul, moom mu ñëw, moom mu wér. Sénégalais bi mooy dem ca corniche ànd ak gelam, jël taxi fay 4000, egg foofu: "Diallo, defal ñu ñaari koko, benn bi na doon soom bi, benn bi na dëgër." Ñaari koko 2000 francs, benn koko 1000 francs. Nga toog du mot une minute, nga naan ndox ba, nga yey laax ba, nga dem. Pour le Fuuta bi bu xëyee day jaay 500 koko, benn koko 1000 francs, 500 koko 500 000 la. Pour le Fuuta bi am na koo xam ne day xëy 8 heures ba 16 heures mu wàcc, keneen ki jël 16 heures ba 2 heures du matin mu wàcc. Sénégalais mel ni ay dof di jaaba jumbe. Boo wëree corniche bi ba mu daj, doo gis sénégalais bu sant Njaay wala Juuf wala Fay ku taxaw foofu jël paaka di yettu koko yi. Te xaalis bu dul jeex, ay millions ki millions ki millions la pour le Fuuta yi di récolter foofu. Sénégalais boo ne kaay jaay koko, mu ne moo maa lay jaay loo koko. Jigéenu sénégalais bu gis góoru sénégalais buy jaay koko, bu ko nee da koy doxaan, mu bañ. Loolu moo tax sénégalais bëggul jaay koko, parce que ay complexe lañu, parce que ñu ngi xool ne xale bu jigéen bi bu ñëwee fekk ma fii ay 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 kooku def na gaynde, kontaan na. Jërëjëf, jërëjëf si gaynde bi. Fi may wokk dafa xasan, fi ma wokk moo xasan. Sénégalais bëggul ñëw jaay këriñ parce que mu ngi sóoraale xale bu jigéen bi fekk ko foofu naan sama far bi këriñ lay jaay. Pour le Fuuta bi moom yoonam nekkut si loolu. Moom jabaram bi daf koy nopp si këriñ bu muy jaay, jabaram daf koy nopp si papaaya yu muy jaay si embouteillage bi, jabaram daf koy nopp si koko yu muy jaay. Mais ñun suñu jigéen ñi souvent ñoo ñu teg problème parce que ay complexe lañu. Yow jigéen day ñëw nga ne ko eh man duma jaay koko parce que jigéen bi, pourtant papa jigéen boobu ngay sóoraale day garde douce. Moo tax xale yu góor ñi tey y a pas de sous-métier, métier yu dul jeex mu ngi Sénégal, liggéey bu dul jeex mu ngi Sénégal. Gis nga liggéey business lum la mën a may, mënuñu la ko may si ay université nga jaar bureaucrate ak i kenn xamut. Gis nga commerçant mën na fay bureaucrate. Sénégalais nag loolu la ñu xamut. Gis nga France gi ñu nekk nii, da ngay gis tubaab bu yore kat kaatam, carotte lay jaay marché, carotte. Tubaab bu yor kat kaatam day ñëw di jaay ay pomme de terre marché. Sénégalais boo ne demal marché jaay pomme de terre, mu ne bëggul, rawatina ñiy juddoo Dakar, yaroo Dakar. Xam nga lu ñu bëgg? Ay magasin portable, ay magasin casquette, ay magasin ay yére. Boo jaayee yére tey, balaa ngay jaay yére 2 mois, tandis que koko chaque jour mu jar, këriñ chaque jour mu jar, dëwlin chaque jour mu jar, raisin chaque jour mu jar. Bëggu leen lu baax. Moo tax Guinéen yi dañuy ñëw biir Sénégal liggéey 1 million buñ ko ay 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 ay. Bàyyil ma noppi, ñaari gaynde ci man. Bàyyil ma noppi, bàyyil ma noppi balaa live bi di yàqu. Jërëjëf yow mi may gaynde bi, deux gaynde si man. Merci beaucoup, vraiment c'est gentil, sëñ Pape Sifal.
Sànj ñeeri, soo demee Sànj ñeeri fi ñuy wàcce fruit, ah ñoom ñooy wàcce fruit.
Et merci ah.
Seen ay mbokk ñooy jël fruit ñooy jaayiwaat Fruit.
borom gaynde bi may ma ma sant gërëm borom gaynde bi. May ma, may ma Eva, gaynde dafa seer. Gaynde bu ne mu ngi jar 500 euros, presque 300 et quelques mille. Mu may ma ñaar, xam nga ni nag yow tamit. Merci beaucoup, vraiment, merci, merci, c'est gentil de ta part. Xaw ma yow.
Waaw, man sama dernière phrase mooy na Sénégalais yi xippi seen bët.
Waaw, ñëwal.
Sama dernière phrase mooy na Sénégalais yi xippi seen bët te bañ a xeeb benn métier, dem liggéeyi, point barre. Beneen solution amu fi.
Eva.
Beneen solution amu fi.
Nañ dem liggéey. Man dama yéeg sama trois roues dem jaayi café, dem jaayi meew. Te ñoom laa koy jaay, ñu fay ma cash. Duñ ma fay chèque, duñ ma fay dara. Li ñu yor ci xaalis, sénégalais yoruñu ko de. Waa sëñ Pape, jéggalu bu baax a baax.
Eva, Yow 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 xale bu baax nga.
Jaajëf. Sëñ Pape, jëlal. Merci Eva Guissé.
Yow yow
Yéen ñii di naan Kaylor la ko may. J'ai bien vu, maa ngi ubbi samay bët, mais si live bi la moo tax ma koy kii. Ah, yéen tamit da ngeen yaakaar ni man ab ngaaka laa wala leneen.
Waa déglu.
Kaylor a ngi nii, moom la monté nii di kii. Ah, mais si kër gi la munoon na toog di seetaan ba day gaynde du wàcc si kër gi. Ah, yéen tamit, ñëwal sëñ Pape.
Kali, déglu ma. Tabaar fakàlla, macha Allah. Maa Kaliphone, fi ngay daanelee fa lay commencé. Sénégalais yi, Guinéen, Yàlla daf ci wane misaal, ndax Yàlla dafa bind àddinaam bi ba pare, waaye bëggul suufam si gent. Li tax suufam si mu bañ mu gent, bi mu ñëwee xam ne africain yi amuñu jom, nanguwuñu liggéey, daf leen indil tubaab yi. Bi tubaab yi demee Sénégal, Yàlla bañ dëkk ba gent, parce que Yàlla xam na ni sénégalais yi amuñu jomu liggéey, mu indi naar yi, ñu tàppaas naar yi, teg leen bët, defal leen événement naar, jël seen meew yaag, suukar yaag, bonbon yaag, mbiskit yaag yëpp. Ndax xam nga sénégalais du lekk, day xaar. Sénégalais du liggéey, day xaar nga liggéey ba pare mu dem sàcc ko, sàcc bagaasu naar ya, naar ya daw, ndax naar ñemewul xeex. Bi ñu toogaatee jëmmi jamono, dëkk ba commencé gën a gent, nara ndóol. Yàlla ci yërmandeem ak mbaaxam ak bañ dëkk ba nit ñi torox, Yàlla indi pël Fuuta yi, muy guinéen yi. Gis nga, bu du woon guinéen yi biir Sénégal, dëkk ba day bekkoor. Xam nga bekkoor, nit ñi wër lu ñu lekk, di wër lu ñu naan, parce que sénégalais yi amuñu jomu liggéey. Jomu liggéey amuñu ko. Yow xam nga sénégalais, sénégalais xam nga lu mu bëgg? Ubbi bitik, teg Kiné Lam wala Fatou Lawbe wala Jaxate laa wala Maa Joolaa, taal teleem, ñu toog di waxtaane nit ñi. Ku romb ñu jëw la, ku romb ñu wax la musiba, ni maire yi di def, teg dànq, teg si dem Mali, teg ndiir, teg koko, teg ay mboq ki ay gerte di ko saaf, di waxtaane nit ñi. Ku dugg ci jàkk ji xam nañ, ku dugg ci ngénte li xam nañ, ku ñuy waaj a ngénte xam nañ. Ñoom xam nga sénégalais noonu la ñuy dundee, toog dajaloo di jaay. Boo ñëwee jënd, ñuy waxtaan, nga ni ko yow dooma jaay, ñu ne la may ñu, dañuy waxtaan ba pare. Loolu nag jom ji guinéen yi am, moom la ñu amul. Gis nga guinéen yi ngeen di xas, su du woon ñoom, Sénégal day gent. Ndax yéen ku leen yaakaar ci réew mu développé rek, yéen li guinéen yi jëriñ Sénégal, yéen sénégalais yi jëriñu leen ko seen on réew, seen propre réew jëriñu leen ko. Ndax guinéen yi dañuy jaay, bu ñu jaayee këriñ, gouvernement bi jël ci. Bu ñu jaayee mburu, gouvernement bi jël ci. Bu ñu saafee beñe belaa, gouvernement bi jël ci. Bu ñu jaayee funcu, mooy bulet boobu nga xam ne day amee ndox, gouvernement bi jël ko. Suñu daggatee ay soble, gouvernement bi jël ci. Yéen nag, gouvernement bi jëlul ci yéen dara lu dul ay wax, nelaw ba 4 heures ci ngoon, yeewu añ pare dem entraînement, guddi gi ngeen dem stade, ngoon gi ngeen dem stade, guddi gi ngeen dem open press. Ah, bu guddi xa bu ngeen jógee open press ba dem Sidi Diop wala Wally Seck wala ngeen dem Ibra Naajo, fajar gi ngeen dem fanaani ca cant ya ba bër set, ñëw tëdd di nelaw. Dóoru leen, fayewu leen, attewu leen xeex. Ku leen ne liggéey leen, ngeen ne dëkk bi baaxul, amul dara, Europe la ñu visé. Yéen seen dëkk bi nga xam ne moom ngeen am, bëggu leen ko, nanguwu leen fa liggéey, nanguwu leen fa def dara, visé Europe. Comme yéen alalu borom barke ngeen, bëggu leen jëriñ seen dëkk, ngeen ne tubaab la ñuy dem jëriñi. Pour bañ, pour Yàlla bañ dëkk ba torox kay, moo tax Yàlla indi guinéen yi. Tey bu du woon guinéen yi tey, est-ce que yéen di ngeen ndékki? Guinéen ñoo leen di jaay mburu di. Dëkk ba développé gul, xamu leen ay four à gaz, machine yo fu cuisinière yooyu ñuy toggee ci Europe beeg Amérique, di ko branché courant di ko dawal, amagu leen ko. Ay këriñ ngeen di boyal. Bu du woon guinéen tey du ngeen taal añ. Ba tey yéen a ngi yor ay këriñ di ko boyal, di ko ëpp ci ay fourneau. Liggéey yi guinéen yi di liggéey yi ñëpp rus ngeen koo liggéey. Guinéen yi ñàkk tedd la ñuy dunde, ñàkk tedd. Gis nga ni guinéen yi mel Sénégal di ko développé, yéen sénégalais bu ngeen ko meloon ci yeneen réewu jàmbur yi, kon du ngeen am problème. Guinéen yi nekkeewuñu Sénégal lu dul jàng alxuraan, jaamu Yàlla, julli ji, liggéey, ñàkk. Yàmbaa jooju ngeen di wax naan guinéen yee koy jaay. Hey, bërki démb bàyyi faale kuñ jàpp maire Benn maire la ñu jàpp muy jaay yàmbaa ci dëkk bu sell ba. Est-ce que guinéen la? Maire ba ñu jàpp muy jaay yàmbaa tuddul Rugi, tuddul Fatmata, tuddul Baylo, tuddul Koromako. Maire la ñu jàpp mu muuru, yaay sénégalais, papa sénégalais, mu dem ba ci dëkk bu sell ba nga xam ne dañuy jaamu Yàlla, mu teg palaatu fondeem, ku ñëw di jënd yàmbaa mu jaay la. Kon yéen yéenay jaaykatu yàmbaay, waaye du guinéen yi. Yéen guinéen yi, développement bi ñu def biir Sénégal, yéen kenn defu ko fa. Iñaan nag moo leen jàpp ak soxor, ndax yéen da ngeen gis guinéen yi nekk ca dëkk ba di liggéey, di daan seen doole, wan leen ni Sénégal gi ku fi toog am jom, parce que yéen bu ma kenn may gaynde, may leen ko kooku. Waaw, ku ma may gaynde di nga ko yàq, ndax man du ma jël ay gaynde. May leen ko xale, waa xale bu góor bi xam naa. Ñi moom
Kay lañ ko mayaat nu mu tudd Kaylor association.
Waa déedéet,
ànd bañ Guinée ñooy solidarité fu mu toll nii.
Déedéet, man damay teel a.
Kaylor lañ door ñetti gaynde. Xam nga dafa am association anti Guinée.
Loolu war naa
association anti Guinée bi ñooy bégal Kaylor.
Waa déglu ma, déglu ma. Loolu war naa mën a ne Taylor mérito na gaynde yiñ ko may, tabaar fakàlla. Man moom ku ma may gaynde di nga ma tooñ, ndax gisikaa ba ma ko mayee ba tey mënuma koo récupérer, ndax man bokkuma TikTok ni ñuy jëlee xaalis. Moo tax damay teel a avertir. Dama ne la tey sénégalais yi nga xam ne tey ñoo taxaw di xas guinéen, iñaan doo nga leen jàpp. Guinéen yi bu ñu ñëwee, crime bu ñu def Sénégal fekk nañ Guinée sénégalais yi di ko def. Bu dee rey nit, sénégalais yi dañuy rendi nit ba tëral la naan sa deret. Bu dee sàcc, sénégalais yi dañuy sàcc dajji sa buntu kër, yóbbu sa télé, gaz sax dañ koy yóbbu. Bañ nañ ko ba pont yi, wiis yeeg kele yi sax dañ koy yóbbu di ko def. Lu ñaaw lu guinéen def biir Sénégal rek, gis nañ sénégalais yi di ko def. Ba pare sénégalais yi, li Guinée li ñuy bañ ci guinéen, ñoom lu ko raw la ñuy def ci dëkku jàmbur yi. Tey boo demee France, ban xeet mooy dóor tubaab yi? Du sénégalais yi ñooy nekk ci Tour Eiffel yi, nekk ci mbedd yi. Li sénégalais yi di def France, di ko def Amérique, di ko def ci yeneen dëkku tubaab yi, di ko def ci dëkku naar yi, est-ce que guinéens yi sañ nañ koo def? Mbedd jàmbur yi ñuy taxaw, tubaab yi di liggéey, nekk ci seen bureau yi, ñi nekk ci seen école yi di jàngalante, ñoom ñu taxaw ci mbedd yor ay xiin di tëgg, yor ay bool di dóor seen rasse yi ci miir yi, di përie ko suppu jalañ. Tubaab yi mënuñoo wax, mënuñoo def dara, te bu leen tubaab laalee ñu naan dañoo raciste. Loolu est-ce que guinéens yi def nañ ko? Nañ waxante dëgg, may leen nit ñi jàmm. Ñàkk jom rek moo leen jàpp ak soxor ak iñaan. Gis ngeen ni guinéen yi dañoo ñëw wan leen ni dëkk bii ngeen di xeeb muy Sénégal gii am na lu fi Yàlla def. Ndax bu fi Yàlla deful woon dara tey ñoom guinéen duñ fi am kër. Yéen da ngeen juddu rek xeeb seen dëkk muy Sénégal. Ku taxaw ngeen ne Sénégal amul dara, Sénégal munoo fi tekki, Sénégal amul futur. Tey guinéen yi ñëw wan leen ne Sénégal am na futur. Soo bëggee dund ci futur Sénégal da ngay am patience. Patience bi mooy da ngay commencer par benn benn, par benn benn, di daan sa doole ba xëy am sa kër goo moomal sa bopp. Guinéen yi alal ju lew la ñu am parce que dañ koo ñaq mu lew ci jaaykatu carotte, jaaykatu ñambi, jaaykatu mango, jaaykatu mboq, jaaykatu ndiir. Yéen sañ ngeen a yenu palaati ndiir di ko jaay. Kon koo doxaan mu ne la nobbu ma la. Sañ ngeen a yenu palaatu socc di ko jaay. Kon sa yaay day tiit, day rus parce que dañ ko naan doomam ji socc lay jaay. Li ngeen du rus ak jombale ko seen bopp muy ñàkk jëriñu, loolu la Guinéen yi jël di ko def. Moo tax Yàlla may leen xéewal, ñu am alal ju barke, seen bitik yaatu, seen kër yi yaatu, ñu am teraanga, am xaalis. Bàyyi leen Guinéen yi, bis bu ñu génnee Sénégal, yéen sénégalais yi da ngeen di lekkante seen biir. Ndax
Dinañ ci ñëwaat, ñu kii débat bi ñu jëlaat ko. Kaylor, dégg
Maa ngi tëj micro bi Kali, maa ngi tëj micro bi, maa ngi dem ci jim ba. Waaye bàyyi maak live bi, dans une heure de temps maa ngi ñëwaat. Maa ngi entraînement nii. Dañuy lamin kàngaam tey.
D'accord. Kaylor, dégg nga débat bi, ah, Guinée, Guinée, Guinée yi, ah, Guinée ay liggéeykat lañu, ah, donc lan mooy problème bi yéen? Ah, Guinée ngeen amal problème wala képp ku fay nekk, luy problème bi?
Am naa question léegi Kali, dama leen bëggoon laaj, maanaam foos yi di fees, ñan ñoo koy ŋàcc Sénégal? Ñan ñooy liggéey ŋàcc foos Sénégal fii?
Mais comme foos yi di fees, ñëpp a ngi koy liggéey, am na Nigérien.
Oto manque yi di foos di ko manque Sénégal.
Am na ñëpp, ñëpp a ngi ci biir. Am na Guinéen bu ciy liggéey, am na Nigérien, am na Congolais, am na Sénégalais, am na Gambien.
Kali, sénégalais yi ñooy dugg si biir foos yi di ko lukkati. Kali, ñan ñoo yor saleetu mbalit yi di dugg, di leen di fay ay 100 francs, 200 francs, ñuy dugg si biir koñ yëpp di récupérer mbalit yi di yóbbu? Loolu laay laajte, ñan ñooy def loolu Sénégal fii? Kon bu dee liggéey bu suufee, sénégalais moo ko gën a ñimee biir Sénégal. Liggéey bi gën a métti muy maçon, sénégalais kay def Sénégal.
Léegi Guinéen bi nag, bu dee liggéeykat la ba daa mën a développer réew, lan moo ko teree développer réewam, mu bàyyi réewu ja bu dem si réewu jàmbur di développer waate? Léegi pour précision, man newuma la dañuy def carte de séjour pour Guinéens yi kese de. Il faut que cela soit clair.
Voilà, c'est mieux.
Dama ne la man.
Ça, clarifie ça, Keylor, tu vois, parce que là, quand Tu que tu t'attaques.
Non, voilà. Voilà, laisse-moi clarifier, s'il te plaît, madame. Dama ne la bi may yéeg, damaa tombeek nga ne Guinéens yi bu ñu ñëwee Sénégal, liggéey kese moo leen di andi. Ma lay wax leneen lu ñu fi nekkee lu dul liggéey. Ma dégg la nga ne du ñu fanaan si mbedd bi. Ma lay xamal ne dañuy fanaan si mbedd bi, te bu ñu ëppul sax si ñuy fanaan si mbedd bi. Mais bi ñuy wax carte de séjour, ñun dañ ne pour tous les étrangers, comme ñu ko suñu législation waxee. Ñun newuñu sax dañ koy inventé, dañu ne comme ni mu amee si suñu biir loi, nañ ñu ko appliquer lee noonu. Lii lañu wax, moo nekk si suñu biir programme, moom lañ bind noir sur blanc. Dañu ne application la ñu wax, waxuñu ay sax parce que am na fi Sénégal ku fi def plus de 3 mois te nekkoo sénégalais, da nga war a am carte de séjour ak koo mënti doon. Lii lañ wax. Léegi nag bu ko Kali sa modo yi ñu ngi tëj sama.
Non, Pape dafa juum, dafa juum. Pape Mbaye moo ko tëj. Sëñ Pape, da nga juum. Sëñ Pape moo ko tëj, dafa juum.
Baal ma, baal ma, Taylito, Taylito, baal ma, dama doon tëj sama micro.
Dafa juum, dafa juum.
Dama doon tëj, Taylito, dama doon tëj sama micro, far juum tëj sa micro. Léegi Taylito, daa am lu ma fàtte léegi, dafa am lu ma fàtte.
Keylor la, Keylor.
Taylor waa Tayli, wuy ma yow xale bu baax bi, sama doom ji, yàlla na sa jàmm yàgg. Taylito, sànq da nga wax leen na nga ne foos ku koy ŋacc. Nga ne sénégalais yi, waaye sénégalais yi ñooy fatt foos yi. Tey dëkk Tey vidéo yi ñuy wane.
Waaw, d'accord, mais ma ñëw.
Waaw, may ma ma daane, may ma ma daane, Taylito, sama doom ji, borom ñetti Déglu ma, déglu ma, damay tëj, déglu ma, dama ne.
Mais déglu naa la ba nga pare de.
Sànq dama fa bëggoon a siif Kaliphone dagg ma. Carte séjour yi ñuy wax, dëkk bu mel ni Sénégal, pour am fa carte séjour du yomb, parce que xam nga lu tax? Ñoom sénégalais sax amuñu carte séjour, parce que carte séjour ci dëkk yoo xam ne dañuy identifier seen bopp. Tey yow Taylito, soo defee dara pour gouvernement bi wër la, tant que nit boolewu la, gouvernement bi du la mën a jàpp, parce que amoo identification comme ni ko Europe amee social sécurité, nga xam ne da ngay dugal numéro boo xam ne yow sa lépp day génn. Donc nag réew mu mel ni Sénégal, pour ñu organiser ko, dañuy identifier sénégalais ba pare, étranger bu ñëw ñu mën laa identifier. Donc guinéen kenn mënu leen identifier, te sénégalais yi tabaar fakàll war nañoo mën a ngàcc foos yi, parce que ñoom ñooy fatt foos yi. Dëkk yi inondé yëpp ñooy jël butitu jën yëpp, Bopp muusee def ko ci.
Léegi mën naa ñëw.
Dégg nga tey xaaral ma tëj sama micro, dama doon tëj sama micro fa tëj sa bos.
Léegi mën naa D'accord. Léegi yow li nga wax noonu, Pape, bañu ma ko quoi. Ñun dañu am problème mu état civil, moo tax ñu ne audit général de l' état civil, di woote waat recensement, di woote changer suñu ay carte d'identité ak suñu ay passeport pour ñu mën a identifier wu waat. Ñun loolu nangu nañ ko, nangu nañ ne suñu état civil baaxul de. Léegi yow Pape, dafa am foo juumee tamit. Da nga ne ndiir sénégalais nangu koo jaay. Sénégalais mooy jaay ndiir si VDN bi, sénégalais mooy jaay socc si VDN bi, sénégalais mooy siiraas si biir dëkk bi, sénégalais.
Taylito.
Waa xaaral, waa xaar, waa booy di ma dagg, boo may faral di dagg, boo may faral di dagg du neex de.
Maire yi ñooy jaay ndiir boole ko gijëw ak tànk.
Non, maire yi jaay ñu ndiir. Da ngaa gëj Sénégal, Pape.
Ci buntu kër yi.
Pape, da ngaa gëj Sénégal, Pape, da ngaa gëj Sénégal. Booy sénégalais yi ñooy yanu ndiir yi di wër si VDN bi ak si autoroute bi. Da ngaa gëj Sénégal, loolu la, comprendre naa la. Mais boo may dagg nii, waxtaan bi du neex, comprendre nga? Maa ngi jégalu nag quoi. Socc bi ngay wax, mbokku Kaliphone xalpulaar yi ñoo koy jaay si koñ yi nii. Bu ñu jaayee ba heure añ jot, ndeysaan, ñu toog si benn, bu ñu rombee benn xew, ñu toog xaar bu heure añ jotee, ñu tibb añ, ñu dem lekk. Ñooñu ay sénégalais lañ. Donc boo nee sénégalais nanguwul liggéey, peut-être nit ki boo nekkee sénégalais yow boog te nanguwoo liggéey, ah ki moo ko rek nga moomale ko sa bopp. Mais sénégalais fii nii, ñoom ñi fi ñëw ba ne dañoo nangoo liggéey, métier bu ñu fi commencé def, sénégalais yi leen ko jàngal. Mécanique bu ko Guinéen demee ba koy exercer Sénégal fii nii, sénégalais la ko jëlee. Kon ku nanguwul liggéey, nu muy amee xam-xam boobu? Ku nanguwul liggéey, di nga ko fekk dëkkam baax. Léegi newuñu la Guinéen yi tamit fayuñu impôt kali. Dañ ne ñun ñu am benn différence entre le sénégalais et l'étranger, maanaam nga am benn taxe de plus boo xam ne da nga koy fay fii, parce que dafa am ay subventions yoo xam te ne dañ koy subventionné. Suñu état da koy def si école yi, di ko def si hôpitaux yi, ñoom ñi siy bénéficier wu comme ñun. Par exemple, boo gisee auto école publique bi tey jii mu yomb, man ba ma waxee inscrire sama doom 10 000 francs, te pourtant bu ma ko yóbboon privé inscrire ko 150 000, teewul dama koy fayal weer. C'est parce que état moo koy subventionné. Léegi bu dee man dama siy bénéficier, loolu suñuy taxes yi ñuy dagg la. Bu dee man dama siy bénéficier wu, doomu étranger bi noonu la siy bénéficier wu. Ana différence bi? Ana man sama naka laa, lan moo ma différencier ak étranger bi? Léegi moo tax ñu ne dafa am benn taxe de plus bu ñu soxla pour l'étranger di ko te newuñu liggéey yi nga xamante ne sénégalais yi songandoowuñ ko, dañoo bëgg récupérer ko ci loxo guinéen yi, xëccoowuñoo guinéen yi jaay ko ko. Encore une fois, il faut que cela soit clair. Tey dafa am ay métiers yoo xam te ne mi ngi fii Sénégal, sénégalais yi dañ siy dugg, dañ bu ñu moom mooy seen issue de secours. Gis nga Kali, Bi Fallou Fall, ma lay remercier nag si li nga ko defal bu baax. Maa ngi lay remercier, dama gëj a yéeg si live bi, moo tax jotuma. Mais Fallou Fall, lan nga njëkk a xalaat bi ngeen ko ketalee ba pare? Da nga ne nañ ko wutal, na wut cag-cag au moins. Waa loolu transport la, liggéey la boo xam te ne ku ñàkk liggéeyam sa xel si loolu lay njëkk a dem. Te ñun Sénégal fii dafa bëri ay chômeurs, da ngay jàng ba am say diplôme. Moo tax ñu ne transport bi nañ ko bàyyi ak sénégalais yi. Mais loolu y a quoi de mal si loolu? Loolu kan lañ si saaga? Dañ ne transport bi nga xam te ne ñun dañ ko songandoo, ñun waxuñu sax métier yëpp yi nga xam te ne ñun dugaluñ si suñu loxo. Am na métier yoo xam te ne étranger moo la koy mën a defal. Tey fii de tubaab yi dañoo ñëw fii jël si ay baykat yóbbu leen Espagne ñu fay bayee, parce que seen doomu réew duñ ko def, mais dañoo liggéey seen réew ba mu baax ba ñu soxla lool. Ñun loolu lañ bëgg. Ñun gis ñu benn réew mu baax boo xam ne nu la neex duggee, nu la neex génnee. Ñun lii mooy suñu combat. Dañu ne dañuy sécuriser suñu ay frontières ba ku fi dugg dinañ xam yow la kan. Carte de séjour même bu dul xaalis bi, ñu xam yow la kan, fan nga dëkk, kañ nga, fan ngay dëkk biir Sénégal, nga bañ a fanaan si mbedd bi, kañ nga fiy jóge. Ñu am au moins sa casier judiciaire de moins de 3 mois, ñu xam kii lan la defoon dëkkam ba war a mën a dugg suñu dëkk, ndax musu faa sàkku, ndax musu faa nekk sàcc, ndax du jaaykatu drogue. Parce que liggéeykat yooyu ngay wax kali, ñun moom lañ soxla te ñu mën leen trier. Il faut ñu def loolu pour ñu trier leen. Léegi nangu naa ne Guinéen yëpp du ñoom ñëpp a yor ay café di jaay ay kii, déedéet. Am na ñoo xam te ne café ak meew la ñuy jaay, si la ñu yem. Mais pour nga trier leen, il faut nga am politique migratoire, nga am oto buy tourner si biir dëkk bi. Ñun dañoo war a baax comme dëkk yëpp. Yéen Europe ngeen nekk, da ngeen di gis ay oto yoo xam te ne dañuy jékki-jékki intercepté leen, ne leen: "Sëñ bi, ana say pièces?" Sénégal loolu gisuñu ko fi. Sénégal bu ñu fi jàppee séjour irrégulier, étranger bu ñu fi jàppee séjour irrégulier, dafa fekk yow nga am beneen problème. Mais du ñu gis benn oto boo xam te ne day def ronde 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 ba yem si étranger, ne ko: "Sëñ bi, taxawal." Mu taxaw, nga ne ko: "Présenté ma sa carte de séjour." Te pourtant am na suñuy législation, bu fekkee duñ ko appliqué, lan moo taxoon ñu koy voté? Maanaam suñu combat moom moo simple. Léegi ki ne nag xaw ma ku nekkul, ku nekk Guinéen naka lay mën a nekkee candidat? Waa ku nekk sénégalais nekk candidat, looy woowee say mbokku Guinéen? Ma nga taxaw naan ko doon laa monaate, xaw ma ni mu ko làkkee noonu, wanaa Guinée. Waa léegi yow da ngay campagne Sénégal, ngay campagne, looy tuddee Guinée? Lu si yoonu Guinée? Sénégal ak Guinée benn lañ. Yaa ma ëpp ressource naturelle, yaa ma ëpp terre, yaa ma dàq liggéey. Su ma nee la dama lay siis sama dëkk kay, da ngaa war dem kali. Yow ne leen na leen sa néeg, sa kër moo gën a neex sama kër fuuf. Yow yaa ma ëpp xaalis. Yow sa kër am nga fa ay bagages yoo xam te ne boo ko jaayee mën nga ma jënd, jëndaale ma ak sama kër. Ma ne la: "Ah, sama kër gi de léegi lii laa fiy bëgg ak lee." Nga ne ma doo ñibbi. Kon kay xam nga kon lan mooy problème bi. Guinée, en terme de ressources naturelles, xoolul Sénégal. En terme de superficie, xoolul Sénégal. Lenn kay la ko Sénégal ëpp mooy ressource humaine. Léegi nag suñu ressource humaine yooyu noonu, ñun dañ ko bëgg a conserver. Ñun suñu cohésion sociale bi dañ ko bëgg a conserver. Bëgguñu ku ñuy indil esprit ethno. Kali man loolu sama combat la. Bu ko sénégalais defee ma dal ko, su ko Guinée bu ko keneen defee ma dal ko. Man sénégalais bu fi toog.
Taylito, Taylito, yow d'accord nga sénégalais yi nekk Europe ak yi nekk Amérique ak fépp ci àddina bi ñu génne leen ñu ñibbi Sénégal?
Léegi may ma tontu la foofu.
Mais Il y a plein de gens, hein, au Sénégal.
May ma tontu la foofu. Man dama ne.
Il y a
Léegi dama ne léegi ah léegi xasa xaaral rek ma ñëw, man dinaa leen tontu. Man daw ma daw ma question.
Ouais, Kayla, oui, voilà, juste, tu vois, moi, c'est juste ça mon petit problème.
Waaw, Attendez, attendez, je vais répondre.
C'est je suis d'accord avec tout ce que tu dis. Oui, je suis d'accord avec tout ce que tu dis, tu vois. On est d'accord, en fait, nous tous, on est d'accord, d'accord. Il faut qu'il y ait législation, il faut que les lois soient suivies, il faut que tout le monde soit recensé, tout le monde ait sa carte de séjour, il y a pas de problème.
Loolu rek la ñuy demander.
Mais pourquoi parler que d'un seul pays? Il y a plein de pays au Sénégal, les gars.
Waaw, attends, Laissez-moi répondre, je vais répondre.
Ok.
Voilà, mais ma répondre léegi grand pape. Ñun dañu ne man laa wax de keeloo sax, dama ne képp kuy sénégalais nga nekk si dëkk jàmbur, nga lewaay dimbali ñu nga respecté ay loi am, parce que suñu réew mi teguñu ko garanti pour nga nekk dëkk jàmbur nekkee fa lu la neex. Il faut que loolu leer. Suñu réew mi dañ koo bëgg a réguler. Du da ngay toog dëkku jàmbur nag lu la neex nga def fa, nga woote si dëkk bi ne bàyyi leen étranger yi ñu nekkee fa lu ñu neex. Duñ ko nangu. Réew mi moomuñu ko, dañ ñu ko fee bàyyil te dañ ko war a bàyyi ay suñu ay sët, suñu ay doom. Ñooñu dañoo am pour léguer leen pays bu stable. Ñun dañoo gis lu xew Israël ak Palestine, dañoo gis li xew Rwanda ak Congo, ay nit yoo xam te ne bañ fay dugg da nga leen yaatal, ay situation bi lañ fa duggee, ñu dem ba mujj laa indil ay guerre. Dañoo gis li xew Sierra Leone, 10 ans de guerre civile si benn ay étranger yu fa duggoon ba mu neex la ñu ne dañuy nangu pouvoir bi, autochtones yi taxaw di ko bañ. Loolu buñ ko xeexalul suñu ay sët, ñun duñu ay gor. Ñun amuñu problème mu Guinéen bi mi ngi jaay koko, na jaay koko. Sénégal koko bi fi.
Léegi Taylito.
Waa xaaral.
Taylito, waa déglu ma, yow da nga neex a waxtaanal ndax da nga teey. Léegi nag neel sénégalais yiy jël gaal yi di fëkk miiru Espagne yi, di fëkk miiru Italie yi, te kenn gisul seen casier judiciaire, nee leen nañu toog te bàyyi dëkku jàmbur yi ñuy dugg.
Waaw.
Te jaar ci yoon Ñiy fëkk miiru Amérique, may ma, ñiy fëkk miiru Amérique yi te gisuñu seeni casier judiciaire, nee leen nañu toog te jaar ci yoon légal bi ñu xool leen ba xam ndax ay bandi lañ wala duñu ay bandi.
May ma ñëw foofu, may ma ñëw foofu. Léegi may ma waaw may ma tontu. Léegi may ma tontu foofu. Foofu xam nga ñan laay woo? État espagnol bi laay woo, comme niñ koy defee ñu koy continuer di defee. Ñoom du ñoom mën nañ la bàyyi nga xuus ak sa gaal ba yegg si tefes gi de, mais ñoo lay koj pour xam yow la kan d'abord. Kuy dugg seen dëkk ak noo foo mënti jaar, dinañ xam yow la kan d'abord.
Donc nañu continuer di def noonu. Képp koo xam ne jàpp nañ ne sénégalais lañ te bis bu duggee seen dëkk du leen da leen di andil ay problème kase sa waay, nañ ko andi, parce que loolu seen politique intérieure la, ñoom la concerné. Ñun du ñu nangu kenn koo xamante ne da ngay dem nekk si dëkk jàmbur di fa def lu la neex pour après ñu bàyyi ay yeneen nit ñu nekk si dëkk bi di def lu ñu neex. Ñun bañuñu réciprocité, encore une fois. Te dama bëgg su may jël exemple si Sénégal ak Guinée, ngeen may jox exemple si Guinée, ndax dafa am sénégalais yoo xamante ne dañuy traversé di duggee Guinée nu leen neex, wala taux de criminalité étrangère bu Guinée da ngeen faa dégg sénégalais yi ëpp fa, wala boog da ngeen mës a dégg sénégalais rey na nit Guinée? Te Guinée ñaata nit lañu rey sénégalais? Yow, man ak yow, sama dëkk moo gën sa dëkk. Léegi damay appliquer carte de séjour, damaa bëgg carte de séjour, mais yow doo def.
Fais pas de l'amalgame, s'il te plaît, Keylor. Fais pas de l'amalgame, ok? Reste sur les faits.
Ngeen appliquer doomu réew, bañuñu. Comme nee ngeen ñun nu ñu nekkee seen ñun, ngeen ni ngeen nekkee fii, ñun noonu lañ nekkee foofu, mais appliquer, parce que loolu mooy jeexal coow li. Parce que Afrique, ñu waxantee dëgg, bu ñuy jéem a forcer ànd, loolu ànd mosu fay am te amu fi. Afrique, tubaab bi daf fay fekk 600, ñi naan 1000, ñi naan 1600 entité politique, maanaam ay état. Tubaab bi sax moo si jàpp def ñu 54 état. Tubaab bi sax moo tax ñu xaw a booloo. Ñun dañ fi nekkoon jël suñu maam yi di jaay ak kii wa ku ëpp, ku mën sa morom duma, ku jàpp sa morom rey. Lii la ñu mës a xam ba tubaab bi mu ñëw moo xaw a changé tuuti suñu esprit. Kon bu ñu fi nekkee naan tubaab bee ñu tas, ñun accepté wuñu la réalité. Nañu nangu la réalité. Suñu destin nekkagul ànd na ku ne defar sa dëkk. Dëkk Sénégal nekk dëkk bu fort, Guinée nekk dëkk bu fort, Côte d'Ivoire nekk ko, Mali nekk ko. Bu ko defee ñun ñëpp dañuy am union bu forte, bu dëgër, bu am doole, ñu mën a concurrence yeneen état yi. Ñun newuñu nañu rey Guinée yi, newuñu nañu dóor, newuñu nañu sax, mais dañ ne dañuy réguler dëkk bi. Te tey jii ba chiffre ANSD yi nga xam te ne yee ñuy xam te ne dañ koy lam-laamee sax, mais Guinée ñoom ñoo ci ëpp.
yow daal tey Li Taylito, yow daal li ngay wax sénégalais yi.
Ñun new Pape Kaylor la, Kaylor, Kaylor.
Dama sama gémmiñ gee dotom. Dama ne li ngay wax sénégalais yee ko moom. Ku ne da nga war a toog sa dëkk defar ko daal. Loolu message boobu da nga koo war a jàllale ci say mbokki sénégalais, parce que ñoom bu ñu toogul seen dëkk defar ko, di wër ci dëkk jàmbur yi di taxawaal, ñu leen di dàq, ñuy bañ di yuuxu ak di jël gaal di dem di dee ci dëkku jàmbur yi, kon kenn du defar réew mi. Kon Guinéen yi ma ne li Sénégal dama ne li sénégalais Li sénégalais waroon defar Guinée te defaruñ ko, Guinéen ñoo koy defar.
Léegi Pape, léegi Pape, xam la moo tax waxtaan ak yow neex? Xam la moo tax waxtaan ak yow neex? Ah.
Looloo tax ma ne la bu Guinéen génnee dëkk ba, dëkk ba gent.
Pape, léegi xam la moo tax waxtaan ak yow neex?
Yow sénégalais amuñu Taylito Yow Taylito, xam nga ne sénégalais amuñu jomu liggéey.
Xam la moo tax waxtaan ak yow neex? Xam la moo tax waxtaan ak yow neex? Yow exemple yi may jox nii, waa xaaral rek ma ñëw.
Fecc ambiance mbaboor lañu xam.
Yow exemple yi may jox nii. Waa d'accord, ambiance mbaboor la ñu xam, d'accord, mais dëkk bi bi muy dëkk ba tey ñun ñoo ko mës a diriger. Defe naa fii la la Yàlla dimbale, fii nga juddoo wala juddoo fi, Yàlla dimbalee la mu am ay Sénégal médecins yu la suivre.
Man Gambie laa juddoo, Gambien la.
Gambie nga juddoo, d'accord. Léegi ban année nga dugg Sénégal?
Dama fa jaaroon rek jàll.
Non, olof bi nga dégg nii jaaroo fi jàll, toog nga fi.
Ok, on revient.
Olof bii du olofu Gambie.
Parrain am na loo si bëggoon a li Kaylor wax ñu
Man man may Gambien, olofu Gambien laa.
Non, làkk olofu Gambie.
Am na ñu bëgg def demande.